Salaamaaleykum mbokku www.baoltimes.com ak Baol Times TV, la vitrine du Baol. Ñu dikkaat ak yéen ci benn spécial tey jii boo xamante ni entretien la ñu koy amal Khadim Super Niga. Khadim, bala ñuy tàmbali, ñu ne la félicitation, parce que gis nañ boobaak léegi Experience Music di promouvoir rabu Diourbel, waa Super Niga aussi di def lu rëy ci rap bi. Le samedi bii ñu génn, ngeen def concert bu mag a mag a mag a mag. Concert bi vraiment def nañ image yi, monté nañ ko, xam naa nit ñi suivre nañ ko, béggee nañ yooyu yëpp am. Nan nga def réussir loolu, Khadim?
D'abord, merci beaucoup Mor Baol Times. Ñoo ngi leen di ziar yéen ñëpp, di nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñoo ngi seetaan interview bi, donc di suivre Baol Times, beneen site, benn télé, benn chaîne bi nga xam ne bu am solo la ci Diourbel, mu ngi def liggéey bu mag. D'abord di nuyu ñi nga xamante ne ni tey ñoom ñooy sama staff, di nuyu waa Super Niggas, di nuyu waa Expérience Musique yëpp. Voilà, donc li tax ñu réussir concert bi, mën naa ne benn am xamoon lan lañ bëggoon a def quoi, parce que li ñuy def dañ ci am objectif bu leer. Xamoon nañ fan lañ bëggoon a dem, lan lañ bëggoon a def et tout ça. Ci yoon boobu noonu lañ nekkoon. Donc metti woon na trop quoi, mais dañu gëm ne nañ avancer rek quoi, parce que dara yombul fii nii ci àdduna quoi, voilà.
Yee Khadim, concert bi démb, yaakaar naa ne dafa doublé woon, dafa am concert en même temps am li nga xamante ne nii mooy benn concours bu ci amoon. Concours boobu, concours lan la? Parce que démb ak kan moo mujj gagné ci concours bi, nga rappelé waat ko gars yi.
D'accord, en fait dama seetlu que Diourbel depuis un moment dañu manqué ay nit ñi nga xam ne dañuy jàpp ci underground bi, ñi nga xamante ne dañuy bëgg def musique wala dañuy am talent, donc te duñu am ku leen jàppale. Bi ñu remarqué loolu, gannaaw man jaar naa ci loolu, dund naa tolof tolof yooyu nag, bi ma demee ba am label de production, ma ne pourquoi pas ma organiser benn compétition ba nga xam ne at bu jot dinaa génne benn nit mu nekk benn star, ñu produire ko, defar ko ay vidéo, accompagner ko pour jàpp ci développement culture du Diourbel. Parce que tey nit bu nekk ci li nga yëngu, ci loolu noonu nga mën a jàppe ci développement bi. Voilà, après ñu organiser woon benn compétition bi nga xam ne dañuy génne ñaari ndaanaan. Compétition de chant la woon, mooy woykat yi, ak bu nga xam ne rap lay nekk. Hier def nañ final bi. Rap bi, benn boy bu tudd Kase moom moo ko gagné, dëkk kër gu mag, rakku Seex Kase, kenn ñëpp xamoon nañ ko, bu nekkoon doon ànd ak waa Enceinte. Donc ak benn boy bu tudd Asta Gawlo, dëkk Ndaayaan, moom tamit jàmbaar trop, woykat la. Ñoom ñaar ñoo gagné. Ñu war leen a produire ci année bii nii, incha Allah.
Production bi nan lay demee?
Donc production yi moom mooy su fekkente ne ni tey woykat bi moo ngi woy, parce que booy mën nañu woy, neex nañ baat, mais day am tuuti lu ñuy dese. Dañu def ak ñoom ay saison studio quoi, xool lan moo manqué ci ñoom, ñu jéem ko def ci ñoom, def ak ñoom ay studio tëju, defal leen benn production bu 4 titres ak clip vidéo bi nga xamante ni donc ñooy xool fu mu baax Sénégal, fu mën a def clip bu rafet, ñu defal ko. Après ñu defal ko promotion. Même loolu tamit moom mooy am ci rap bi quoi, c'est pareil.
Kon donc bu ñu déggee yëpp nga wax, war nga ci ami partenaire, parce que loolu ay clip, ku wax quatre clip, yaakaar naa ne ça demande des moyens. Production son. Kon da nga ami partenaire yu la jàppale ci loolu.
Non, nekkul partenaire, parce que musique Diourbel, xam nga ni mu demee, yow yàgg nga ci, dund nga ci ay affaires yu bari. Musique Diourbel, bon, ay partenaire mënoo ko fi am, parce que gars yi mooy loolu. Donc mais Yàlla dimbale woon nañu ñun bi ñu nekkee ci game bi, lu ñu am dañ koy dajale, dañ jënd ko matériel. Expérience Musique label de production la. Ñun dañuy defar ay vidéo, dañuy defar ay instrumental, dañuy defar enregistré, mixé, tout ça lépp ñu mën nañ ko defal suñu bopp. Moo tax compétition bi dañu naan ku gagné dina la defal li nga xam ne suñ tëddoon di nelaw sax, soo ñu yeeyee nga ne ah xaa yow yaa waxoon ne ku gagné da nga ko produire lii, ñu ne la ñëw du studio. Suñ tëddoon di nelaw, soo ñu nee yow yaa waxoon ku gagné na ñëw def lii, dina la nekk ñëwal ñu dem tourner ji quoi. Donc loolu am nañ ko ba pare. Mais suñu amoon ay partenaires yi nga xamante ne dinañ ñu jàppale, dina gën neex, parce que du laaj ay déplacement, dina laaj temps, dina laaj yeneen affaire quoi.
Ok Khadim, sa concert bi mu mel ni nii départ dañoo waxoon ne théâtre de verdure la. Nga jékki-jékki ñu gis sa centre culturel, lan la demee?
Donc loolu mën naa ne suñ ko doon wax sax du jeex quoi, parce que culture Diourbel moom dafa am problème quoi. Parce que fii nii ñun suñu autorités yi quoi, ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a jàppale jeunes entrepreneurs yi, en fait jàppale wuñu leen ba pare, damay naan dañ leen di fakkastal quoi. Te soo amee benn jeune bu mel ne xaa Super Niga, mu jël xaalisam ay millions, mu investir ko ci musique, ci studio, dem wut ay papiers, mu nekk entreprise, am ne am lépp, jël booy ay booy signé leen, di liggéey ak ñoom, di promouvoir li nga xam ne moom mooy culture Diourbel. Mu nekk benn studio ba nga xamante ne ak 80 % son yi ñuy produire Diourbel moom moo koy def, dem jàng musique et tout ça, def ko liggéeyam. Kooku noonu da nga ko war a jàppale, accompagner ko, parce que culture dafa bokk ci liy développer am dox ab réew muy dox. Te soo xoolee concept bi ñu organisé woon, taximaan yi gagné nañ ci, bénéficié wu nañ ci, jakartamaan yi bénéficié nañ, ku nekk gis nga ci sa bopp. Donc loolu bokk na ci liy doxal culture bi, mais dafa bëri ay tolof tolof ci amoon.
Parce que ñun 2 mois avant ñëw na ñu jël salle Verde, ñu ne leen ñun dañu war a def concert date nangam. Ñu ne ah, salle bi kat date boobu disponible na pour yéen, yéen a ko moom. Ah bon? Ñu ne waaw. Ñu dem jël, dem fay salle bi te suñ quittance nga xam ne salle bi ñun ñoo ko moom. Ñu dem ba concert bi des 2 semaines, ñu dem dugal suñu autorisation pour yëgal préfet, pour yëgal ko ne ko ñun kat dañuy def concert, lii ak lii ak lii lañu organiser, parce que final compétition la ñuy def. Booy yi, le 15 école day tijjee, dañuy jàngi. Lii moom mooy concert bi nga xam ne moom mooy tëj vacances yi, te dañuy war a def final bi. Booy bu gañee dañ lay produire et tout ça. Ñu ne ñu mënuñ leen autoriser. Lan moo tax mënuñ leen autoriser? Parce que mini gars yi dañuy def recruter fii pour ñu war a dem arme. Ah, dëgg la, parce que arme ñun la ñuy aar, pour ñun la. Ñu dem gis capitaine bi, expliqué ak moom. Capitaine nañu non, ñun ñëwuñ Diourbel pour yàq seen programme, mais donc samedi avant 15 heures dinañ quitter salle bi, dinañ quitter salle bi, parce que dimanche duñ liggéey, dañuy dem. Kon samedi mën ngeen def seen événement, dimanche ngeen récupérer seen bagage, ñun lundi la ñuy ñëwaat. Ñu demaat préfecture, demande waat, ñu ne ñu mënuñ ko def. Ñu ku nekk woo nañ ko pour mu intervenir, ñu ne ñu mënuñ ko def. Ñu jaaxle parce que boobu noonu fekk nañu génne xaalis bu bari, def ko ci communication, def ko ci ay affiche, dem Thiès luye sonorisation ak lumière yëpp, def ko génn ci budget bu bari. Te avant boobu, bi ñu jàppee concert bi, dañu bind, jaar fi ñu war a jaar, dem mairie, parce que ñëpp xam nañ ne tey fii nii am na budget bi nga xam ne dañ koy voté chaque année, culture def ci am wàllam, am na nga xam ne pour culture la war a dugg. Ñun xam nañ ko, xam nañ. Ñu dem jaar fi mu war a jaar, bind, jël projet yëpp dugal ko conseil départemental, dugal conseil mairie, toog ba war a récupérer affaire, dem, ñu ne ñu amuñu xaalis, maanaam mënuñ leen a jàppale. Ñu jëlaat suñu propre moyen def ci. Ñu dem ba concert bi des 3 jours, ñu ne ñu mënuñ leen autoriser. Ñu topp fu nekk, ñu dem fa, ñu ne mënul nekk. Ñu demaat sapeur encore, parce que duñ bàyyi jël sapeur. Gars yi nañu sapeur mën nañ leen ko joxe 50 000, après ngeen dem léewaat seen podium, comprendre nga? Communication bi ngeen nar koo defaat, budget bi gën a yokku. Ñu ne ñoo garaaw, ñu nañ def rek. Ñu jëlaat sapeur encore, demaat bu concert bi des benn 48 heures, waa sapeur waar nañu mënul leen fi def concert bi. Lan moo tax? Ñu ne ñun duñu am problème fii nii, donc mënuñ fi defaat concert. Fekk def nga lépp ba pare, jour ji amatul ñu def, mais dañu mujj dem def ko centre culturel. Ñëpp xam ne centre culturel ni mu mel, salle bi baaxul, dafay écho. Soo fa tëgee sonorisation, gars yi mënuñ dégg. Beneen bi mooy salle bi dafa xat, concert yi ñu bëgg a def dëggantaan xaju fa. Mais dañu obligé ñu woo directrice, moom tamit di ko nuyu, mu jàpp ci, mën nañu non, ñëw leen def fii, seen kër la, yombalal ñu ko. Foofu lañ ko mujj defee. Mais ku ñëw concert ba dem, xam nga nit ñi génn xajum biir centre culturel. Sonorisation bi ñu indi mënuñ ko fa woon a yokk, parce que soo ko fa yokkee day dal ci miir bi ñëwaat, parce que salle bi day écho. Donc culture Diourbel, il faut que gars yi xam ne Diourbel donc du village quoi, ville la, dëkk la. Te donc suñ la tegee ci dëkk, dafa am looy représenté quoi. Dafa am lu manqué fii. Ñun amuñu salle bu baax. Verdure bi ñu doon xëccoo sax sonn ci trop, du salle.
Mais kon yow léegi, comme que defoon leen ko verdure, bindoon ngeen mairie ak conseil départemental, ñoom joxuñu leen un franc. Du dara leen jàppale, du appui.
Un franc, un franc joxuñu ko. Ba pare fay nañ salle bi. Fi mu toll nii suñu xaalisu salle bi delloo wuñ ñu ko, moo nga fa.
Lu ñu leen wax bi ngeen demee? Est-ce que jéem ngeen jëlaat xaalis bi, wax leen mënut a nekk?
Waay, jëm nañ ko jëlaat, mais mënul nekk, parce que xaalis bi da ngay dañ lay bindal fay, nga dem verser ko ci kees bi. Mënoo demaat ci kees ba ngay jëlee xaalis. Léegi lan nga mën a def après? Nga bàyyi date, nga bàyyi ba bëgg organiser waat leen, yaa xam kañ nga koy organiser waat, nga ñëw jël salle bi.
Xaaral, ñu gis na ne Diourbel, yaa ngi wax problème, ñu gis na ne Diourbel manqué na spectacle. Yéen rappeurs yi, yéen waykat yi, yéen ay góorgóorlu chaque fois dafiy spectacle. Amoo leen ay mesures d'accompagnement. Ñu bëgg di kàttan yi seen kaw. Est-ce que tey yaakaar nga ne Diourbel ku fi toog mën ngaa émerger ci rap, mën ngaa émerger ci musique?
Mais lii moo tax ñu bari di dem. Tey man lii mën na ma décourager loo ma quitté Diourbel, dem, ma jël samay studio ak samay bagages yëpp, dem feneen fu nga xam ne am jàmm, parce que kenn dimbalewu ma. En plus musique tamit sama life la, ci lay faje samay soxla, moom mooy sama liggéey. Mais su fekkee ne dañu nekk fii nii tey di góorgóorlu, kenn jàppalewu la, ngay jël say moyens li nga am di ko investir ci musique, soo bu demee ba war a teg, ñi nga xam ne ñoo loon na jox xaalis, jàppale la ci ay moyens pour nga teg, jàppaleetuñ la, mais ñoom ñoo lay yàqal. Après Diourbel mënul avancer ak lii nii, mënul avancer, parce que après gars yi dañuy décourager, parce que mënoo jël benn budget 500 000, 1 million, nga def ko ci benn concert, ñu yàqal la ko, nga perdre sa xaalis boobu. Suba nga koy defaat, di ko defaat, da nga mujj bàyyi tàyyi. Donc Diourbel loolu moo tax musique am mënagut avancer quoi.
Voilà, yaakaar naa ne ñii seetaan ñëpp ko déggandoo. Gis ngeen réalité bi nga xamante ni moom ci showbiz bi ak li nga xamante ni mooy monde culturel bi à Diourbel. Khadim, sa dernier mot boo koy def tey jii ci entretien bi, lan lay doon ak lan ngay wax autorité yi, lan ngay wax Diourbel?
Non.
Lan ngay wax jeune talentueux yi nga xam ne ñoo ngi doon kët kët?
Autorités yi fi nekk donc nañ xam ne ñoom teguñ fi seen bopp, dañ leen a indi fii nii pour ñu liggéey. Ñoom xam na lan lañ war a def, nañ koy def liggéey. Et en plus Diourbel gi ngeen ni mel, télé yëpp fii nii, ville bi gis ngeen ni mel, dafa toj. Comprendre nga? Suñ salle bi dama koy waxaat, Diourbel dëkk bu mag la, nekkul dëkk bu ndaw. Dafa war a am salle spectacle, salle bu baax. Verdure bi dañ ko war a defar ba mu nekk salle fermée. Comprendre nga? Mu nekk la nga xamante ne day nekk suñ soo demee ba fay salle bi, amatul ngay dem fenn naan da ngay wuli jënt yenn affaire. Yow yaa ko moom parce que yaa ko moom. Te Diourbel sax warul am benn salle, dafa war a am fa nga xamante ne artistes yi tey fu ñu soxlaa ñu mën fa dem, jeunes yi fu ñu soxlaa ñu mën fa dem. Mais Diourbel tey da ngay ruus, balaa ngaa ruus nga am benn gat ba nga xamante ne dafa jóge feneen ñëw, fan nga koy yóbbu? Man sama gan yi jógee Dakar ak Thiès ak fépp ñëw ci concert bi dem, après da ngay ruus suñu ñëwee nee na la fii moom moo jur, parce que ñun dañuy génn, dañuy dem ci biti, dañuy bëgg suñu amee ay gan indi leen fii, wan leen ah Njaareem ak li mooy taaru Njaareem. Mais Njaareem soo fi ñëwee da ngay ruus. Autorités yi nañ xam ne dañ leen a fal pour ñu defar dëkk bi. Ñi fi nekk tamit ñu responsabilité nañ yenn affaires yi, dañ leen ko respecté pour ñu jàppale jeunes yi, mais nekkul pour di leen xañ, di leen yàqal quoi. Man loolu mooy sama dernier mot. Donc di la remercier encore une fois waa Baol Times. Vraiment ñoo gis liggéey bi ngeen di liggéey yéen tamit, parce que yéen a ngi Njaareem tamit comme man li may def di xeex, mais ba léegi nii Njaareem gars yi teguñ ci loxo na gars yi ñoo jàpp affaire yi. Ñun ay jeunes lañ, dañuy liggéey et en plus ci culture la ñuy liggéey. Te culture moo waxaat ko, ab réew mënul développer te culture am développé wul quoi. Développement dafa bokk, culture daf ci bokk. Voilà la mooy sama dernier mot. Di remercier encore une fois ñi nga xamante ni ñëpp ñoo ngi woon doon ci concours bi, compétition bi, artistes yi, staff bi, gars yi ci jàppoon yëpp. Maa ngi leen di bëggee, di leen remercier, naan leen xaas super nigga, one love.
Jërëjëf mbokku internet yi, 3w.baoltimes.com, site de référence ak Baol Times TV, la vitrine du Baol. Yéen leen indiloon voilà ci Planet Music un extrait de Khadim Super Niga. Yaakaar naa ne appel bi autorités yi aussi nañ ko dégg, nañ ko dégg bu baax a baax a baax, et nañ gën a jël ay mesures par rapport li nga xamante ni mooy mesure d'accompagnement yi ñi nga xamante ni yéen nekk ci culture bi. Jaa ngeen jëf, leen jox daje ba ci kanam.
Merci.